Asalaamaaleykum wa rahmatullah, population Kër Moussa, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yépp. Maam Khalifa Seck la, président cellule communication coalition Yewwi Askan Wi bu Kër Moussa. Comme ni nga xam ni moom la ko ñëpp jotee, résultat yi nga xamante ni ne moom lañ doon xaar, mu tudd résultat provisoire yi nga xamante commission départementale de recensement des votes bu Thiès moom moo ko waroon a génne, jot nañ ci tey. Réseaux sociaux yi partagé nañ ko partout. Kon coalition Yewwi Askan Wi ñëwoon ngir waxtaan ci ak askan wi. Gannaaw bi nga xam ne remercier nañ toute la population de Kër Moussa ci confiance bi nga xam ni accordé nañ ko la coalition Yewwi Askan Wi à travers notre candidat, le professeur Ibrahima Ciss Yakori, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci confiance boobu, parce que wane ngeen ni yéen a choisir coalition Yewwi Askan Wi ba ngeen jox ko score bi nga xam ne moom ngeen ko jox. Ñuy leeral ni li nga xam ni moom lañ jot ci PV yi mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, te monsieur le maire Momar Ciss jiite ko, moom le résultat provisoire yi muy résultat négandiku wax moo gagné, mu nekk 4656 votants moom laa am. Yewwi Askan Wi topp ci am 4219 votants, donc soit un écart absolu de 437. Jàngat bi nga xam ni moom lañ ci njëkk a def mooy ni manipulation bu metti am na ci commune Kër Moussa. Ku ci nekk ci ñun jotoon na ay résultats, bari na ci yoo xam ne mu ngi tukkee ci monsieur le maire ak ñi nga xam ne moom la ñu àndal, ñu doon wane ni ñoom ñoo am victoire, crier victoire fu ne. Résultat yi nga xam ne moom la ñu génne woon ak bi commission départementale de recensement des votes joxe, c'est diamétralement opposé, les chiffres ne sont pas les mêmes. Loolu nag, bu ñu ko booleeg yeneen yi ñu doon gis ci terrain bi aussi, yooyu yëpp ak yi nga xam ne moom la commission bi génne bokkul. Donc nag, par rapport ak ñun données yi nga xam ne moom la ñu disposé, li ñu bëgg a wax askanu Kër Moussa mooy ne leen ñun résultat yi ànduñu ci, parce que dafa am ay irrégularités yoo xam ne noté nañ ko ci ay centre de vote, noté ko ci ay bureau de vote. Dañu fas yéene def recours, te xam nañ ne suñu recours buñ ko defee, gars yi yër yi nga xam ne moom lañ leen wax, buñ ko tenir compte, dañuy gagner largement la coalition Benno Bokk Yaakaar. Kon li ñu leen di yëgal mooy ne coalition Yewwi Askan Wi dafa gëm ba fi ñu toll nii ne ñoo remporté élection yi nga xam ne moom lañ doon def 23 janvier passé, te incha Allah dès début de semaine bi daañu dugal suñu recours au niveau du tribunal de Thiès ngir ñu mën a bàyyi xel yooyu nga xam ne moom la ñu wax, parce que li ñu constaté ci ay irrégularité fii ci commune Kër Moussa jéggi na dayoo. Njuuj njaaj bari na si, jubadi bari na ci, ay tappale bari na ci, te yooyu yëpp dinañ ko bind wax ko tribunal incha Allah. Xëy na détails yi duñu ci ñëw, mais ñi nga xamante ni ne ñoom ñoo am habilité saytu ko, bu soobee Yàlla coalition Yewwi Askan Wi dana fa forte. Encore une fois, ñu ngi remercier toute la population de Kër Moussa, surtout professeur Ibrahima Ciss, hameau par hameau, village par village, fu ci nekk dem na fa battre campagne sérieusement, ñu xam ne kii c'est le candidat idéal. Gis nañ tamit ne population Kër Moussa pare nañu pour changement, parce que score yi ñu génne, mën nañ ko wax pratiquement 67 % yi yëpp dafa nekk ci opposition bi. Kon commune Kër Moussa pare na pour def changement, te incha Allah confiance bi ngeen am ci coalition Yewwi Askan Wi duñu ko trahir. On va mener le combat jusqu'au bout. On a une coalition qui sera toujours debout auprès de la population de Kër Moussa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.